Jërë ngeen jëf seen teewaay seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yees laa dem seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy ab avis di nga xamante ne ngelaw bu takku ak gannax bu bëri mi nga xamante ne nañ ko nemmeeku si biir géej gi. Nañ tàmmali si gannax gi. Gannax gi nag nañ am ay hauteur de houle nga xamante ne dinañ dem ba ëpp 2 mètre ak genn wàll. Loolu nag dina intéressé tefes Dakar bi dem ba Ndar. Suñu demee tamit diggante Mbour dem ba Ziguinchor, foofu tamit nañ fa nemmeeku gannax googu. Gannax gi nag dina commencé intéressé tey si guddi ay boor 23 heures dem ba mercredi bi ay boor midi. Suñ demee tamit si wàllum ngelaw bi, nañ gis ne que ngelaw bu takku lay doon. Ngelaw bi nag bët gànnaar lay jógee te dina dem ba ëpp 40 kilomètres si waxtu bi. Suñu xoolee nag, ngelaw bi nag commencé na tàmbali si tefesu Sénégal bi. Suñu jëlee diggante Dakar, Ndar ba Ziguinchor, ngelaw bi nag commencé na intéressé zone bi, te ngelaw bi dina desandi ba si mercredi ay boor 3 heures du matin si guddi si. Wàllum jaww ji, nañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir, wante suñ demee suba si ngoon si, nañ gis ne que nañ am ay niir yu jógee si géej gi di wàlliyaan di intéressé gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi. Suñu xoolee bu baax tamit, ñu ngi am ay ngelaw bi nga xamante ne bët gànnaar lay jógee. Ngelaw boobu nag dina ëpp tefes bi bu baax. Loolu nag dina waral wàññi tàngaay bi si gox goxaan yooyu. Si wàllum prévision tey si guddi, nañ gis ne que seddaay bi dina desandi. Suñu xoolee bu baax suñu naatal bi, nañ gis ne si diggante Ziguinchor, Dakar dem ba Saint-Louis si bët gànnaar réew mi, foofu température yi du ñu yéeg bu baax, rawatina si Thiès. Thiès ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 7. Foofu ñu fa nemmeeku seddaay bu baax diggante Thiès, Dakar dem ba Mbour. Suñu demee tamit ba Louga, foofu tamit ah Saint-Louis, nañ gis ni que température bi du yéeg bu baax. Foofu ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Suñu demee si biir réew mi, nañ gis ne si digg réew mi dem ba si penku réew mi, foofu température bi dinañ yéeg, rawatina suñuy xuus si penku réew mi diggante Kédougou, Tambacounda, Bakel dem ba Matam. Foofu nañ gis ne que tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, rawatina si Kédougou. Foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak 8. Suñu demee suba si ngoon si nag, nañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir, rawatina si gox goxaan yi nekk si bët saalum réew mi ak si digg réew mi. Wante suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si tefes bi, foofu nañ am ay niir yi nga xamante ni géej lañ jógee. Niir yooyu nag nañ intéressé gox goxaan yooyu. Suñu xoolee bu baax si naatal bi, nañ gis ne que su ñu jëlee tefes bi, ñu comparé ko ak li nga xamante ni moo nekk si biir réew mi, nañ gis ne si tefes bi foofu température nañ wàcc bu baax baax, rawatina diggante Dakar dem ba Saint-Louis. Foofu nag pH géej bi dina wàññi bu baax a baax tàngoor bi. Foofu ñu fay xaar ne 20 degré ak 2 si Dakar. Suñu demee ba Saint-Louis, foofu ñu fay xaar ne 20 degré ak 6. Suñu xuusee si biir réew mi nag, nañ gis ne diggante Thiès, Mbour dem ba ay Kaolack, Linguère ba Podor, foofu température nañ jógee 30 degré si Thiès dem ba 30 degré ak 8 diggante Diourbel, Kaolack, 30 degré ak 9 si Linguère. Foofu tamit nañ fa nemmeeku tàngaay, wante tàngaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët saalum réew mi, si gox goxaan yi nekk biir Casamance. Suñ demee tamit si penku réew mi, foofu tàngaay bi di gën a tare, rawatina si Tambacounda. Foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 4. Kon mbokk yi, si tënk, nañ bàyyi xel si xibaar géej gi. Am nañ ngelaw bu takku ak gannax bi nga xamante ni dina dem ba ëpp 2 mètre ak genn wàll. Kon ñu ngi ñaax suñu mbokk mool yi ñu bàyyi xel si xibaar yooyu. Wàllum tàngaay bi nag, nañ gis ne que tàngaay bi dina dellu si waat bu baax si gox goxaan yi nekk si penku réew mi, wante suñu demee si tefes réew mi, foofu ñu ngi am toujours ngelaw géej ba nga xamante ni dina wàññi tàngaay bi. Seddaay bi tamit dina dese ni si gox goxaan yi nekk diggante si tefes bi. Suñu jëlee diggante Dakar, Ndar dem ba Ziguinchor, foofu nañ gis ni que seddaay bi dina fa desandi, wante suñu demee si penku réew mi, rawatina si gox goxaan nekk wetu Kédougou, foofu tàngaay guddi lañ fay gën a nemmeeku. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar. Ñu ngi leen dox di daje ba suba.